Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni auzuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma bi xaq wajhillahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraay. Barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki Média Info TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi xalifatu généraux yi nekk ci biir réew mi, di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke Al Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ba lépp lu mu naal ngir liggéeyal ko maamam ju tedd ja mu am ci lu kawe njortam. Noonu la ñu nuyoo di ziar xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér ba mottali naa la. Noonu la ñuy ziaree xalifa généraux yi ci biir réew mi yëpp, dem ba Tiwaawan di ziar xalifa ba Sëriñ Mbay Sy Mansour, Kaolack Cheikh Mahi, ñëw ba Yoff Jàmmala di ziar xalifa bi. Noonu la ñuy ziaree waa Thiénaba, Njaasaan, bàyyiwuñ kenn, ku lim da ngay juum. Ñu ngi ziar ñëpp, waaye di beral nuyu ak ziar ñi nga xamante ne ñooy topp seen télé bi di Média Info TV, rawatina ñuy topp seen émission bi di ëttu jàngkat yi, ngeen ànd ak seen mbokk seen xarit Bëgg Fallou international. Te nag mbokk yi, ñu am fi plateau spécial. Spécial laa ko mën a tuddee ndax ñi ma fi dalal ñu spécial lañ, muy Serigne Ngom diwaan. Ñëpp xam ko ci mi waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di wax ci xasida yi, waaye di jariñ jaam ñi ci xeeti xam-xam ak ci xeeti ñaan yoo xamante ni jaam ñu bëri ñu ciy jariñu tam leen koy defal gratuite nag mbaaxam. Kon kooku ku spécial la. Waaye suñu càmmoñ tamit ñu dal fi Serigne Ousseynou Akassa, moom it muy jëmm ju baax di yëngu ci xasida yi, yaru lool, am teggin. Kon plateau bi li tax sax mu spécial mooy ki ñu war a waxtaanee muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Jàpp naa ne ci àdduna nit gënu kaa spécial, ndax Cheikh Ibra njëriñ kese la. Kon xam naa ne tey képp koo xamante ne topp nga émission bi teewlu ko, di fi jëree njëriñi kese, ndax Cheikh Ibra njëriñi kese la. Kon xam naa ne mbokk yi, bala ñu sore dañuy bàyyi suñu bàyyi Serigne diwaan mu wax, mu nuyoo, bu noppee ñu doog a jàll ci Baye Ousseynou, doog a tàbbi ci biir jotaay. Bisimilah Baye.
Auzu bi kalimatillahi taamaati min sarri ma xalaqa, wala xawla wala quwwata illa billahi alaliyil azim. Raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayyidina Muhammad nabiyan wa rasulan. Wal asri inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. Hamdan li zil jalali wal ikrami, summa salaatuhu ma assalaami ala rasuli muddatal islaami wa ali wa sahbil aqlaam. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, buur bu tedd, buur bu màgg, ñoo ngi julli ci yonenteem bu tedd bi ak i waa këram, di ñaanal sunu yaakaar teeg ëllëg Seexuna al Xadiim, yal na Yàlla dolli ay ngërëmam ak i leeram. Sëriñ Muntaxa Basiir, xalifatul xaam li tayfatul muridiya, ay dahullah wa nasara. Noonee la ñuy ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda mi nga xam ni moo jotaay jotaay Seera Fall ak mboolem kilifa diine yëpp rek, moo xam ci tiijaan yi, ci ñaseen, ci laay ni ñëpp rek, bu ñu limee dañuy juum. Ginnaaw loolu ñu nuyu mboolem ñi ñuy seetaan, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Seck mi nga xamante ni mooy Bëgg Fàllu international, di siyaar sëñ Ousseynou Akassa ak képp ku ñuy déglu rek ndeysaan.
Jërëjëf Baye Sëriñ, nuyoo bi am na njëriñ, am na solo, yal na suñu borom defal ak yiw.
Amiin.
Waaye dañu wëlbati ko ci suñu càmmoñ rek di ziar Sëriñ Ousseynou, di wax ni nag moom xam naa ne bala ngaa nuyoo mbokki taalibe yi, gars yi dañ naan autorail bu jubee gaar day corné, te fii nag mooy gaaru jàngkat yi, ndax mooy ëttu jàngkat yi. Dañoo bëgg nga yëkkati ay bayit rek, bu ko defee nga léema ko jotaay bi, boo daanelee nga doog a nuyoo mbokki taalibe yi. Baye Ousseynou.
Yaa sayyidan fil maali xaala sarwaaxu wa yaa muhibban fuadi daara maswaaxu, inni ataytu li wajhi laahi saa'irakum abxi bi nayla ma arjo, nayla ma, nayla ma arjo, abxi bi nayla ma, nayla ma, nayla ma, nayla ma, nayla ma arjo, arjo waxwaaxu. Jazaaka yaa qillu Ibrahima mawlaaka xayran jazaa wa muna, xayran jazaa wal muna, daarika awlaaka fahlan bi annaka hindi suridan abadan wasaaka risqaka fi dunya, fi dunya wa uxraaka. Ok.
Dañuy wax auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajxal kalaami rasidan wa murshidan wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Fataahu wahaabu ya razaqu ya maliki liftah wa habli warsuqni bi kulli ana. Dayxi asil xaajiran bil bashri mahmadadin xata uqima li diinillahi arkana. Yasir rujuxi li Tuuba waxmini waqini adal wara waltubli samiskana laka sama wal aradi wal xawaa bila musharikin li yarud man shirkuhu bana. Ajib wasalli bi taslimin ala sanadin Muhammadin waltahab li faiqan bana. Barke borom Tuuba. Dañuy wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mboolem jullit yi nga xam ne noo ngi jàkkaarloo ak noonu. Waaye di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifatul aam li tarixatil muridiya. Noo ngi koy ñaanal sa borom yokk ak wéram aku fanam, mottali yéeneem ba li mu bëgg a liggéeyal maamam mu liggéeyal ko maamam. Noonu la ñuy siyaaree xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, da ko siyaaree mboolem këri dina yëpp. Waaye it di siyaar suñu buntu ci kër Cheikhul Khadim, muy Cheikh Ishaq Mbacke moom Serigne Moussa moom Serigne Bassirou. Di góor Yàlla, noo ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal moom it gudd fan ak wér. Waaye noonu la ñuy siyaare it Baye Serigne Seck mi nga xam ne mooy bëgg Fallou international, xam ne bëgg na ko jar a bëgg. Waaw, noo ngi koy siyaare bu baax, muy ko baax. Wax dëgg Yàlla, mu sopp nu sopp ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa xasida yi. Di siyaare it suñu kilifa gi ñu bokkal plateau bi, nga xam ne lii tawféex la, ndax yàgg nañ koo topp di ko seetaan, gis njariñ yi muy joxe. Waaye it ba jëloon numéro am sax di dégganteeg moom, Yàlla dogal ñu daje fii te ak yëgoo amu ci. Loolu tawféex la. Noo ngi ciy sant bu baax, waaye noo ngi koy ziar moom it, di ko ñaanal sa borom defal ko tawféex. Di ziar it mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi seetaan ak fa ma bàyyikoo muy waa Malika. Ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Jërëjëf Baye Serigne.
Jërëjëf Baye Ousseynou. Nuyoo li nga nuyoo moom am na solo lool. Xam naa ne da ngaa gaaw a dagg, waaye nuyoo bi moom mënoon naa guddi tuuti. Ndeysaan, ñu ngi lay sant bu baax, di wax ni moom da di mbokk taalibe gu yaru. Waaw, mi ngi ci xasida yi, waaye xasida yi moom boo ci nekkee li ci ëpp solo mooy teggin gi ak taalibe gi. Te moom looloo ko dal. Waaw, moo loolu rek a tax ñu sopp ko. Mu koy doxee di ko waxee. Kon moom it ñu ngi koy ziar bu baax, di rafetlu waaye teewaayam fii. Waaye Baye Serigne, tey nag ñu war a waxtaanee ki mat a waxtaanee. Ki ñu war a waxtaanee muy maam si Ibrahima Fall Lamp. Waaw, bàyyi sëñ Mortala Fall, bàyyi Serif Assane Fall, bàyyi Sëriñ Modou Moustapha Fall, maami Sëriñ Modou Aminta Fall, maami Sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Waaw, maam Cheikh Ibra nga xam ne réew mi moom la ñu waroon di waxtaanee bis bu ne. Ndax njariñ li mu làmboo, képp koo xamante ne da ngaa jàpp ne am murid kese la wala murid yee ko jëriñoo, da ngaa xamul Cheikh Ibra. Cheikh Ibra njariñ li mu làmboo, àdduna ñoo ci war a jëriñu. Ndax dama ne lim njàmboo ci njëriñ sax ëpp na sax àdduna. Kon ku mel noonu dañoo waroon di ko waxtaanee fu nu toll. Ndax nit ku ñuul danoo xamul leen Yàlla defal. Waaye buñ xamoon li ñu Yàlla defal, duñ ñee kenn. Waaw, kon tey ki ñu war a waxtaanee dañoo bëgg ñëpp taataan ko ak xel. Waaye taataan ko ak xol. Te xam ne képp ku ko taataan di nga fi jëlee njëriñ yi kese. Tey ñu war a dugg ci maam si Ibrahima Fall waxtaanee ko, Baye Serigne ànd ka ak yow. Xam naa ni moom tey moom dina yéeme lool. Ndeysaan. Waaye fi ñu njëkkee mooy waxtaanee maam Cheikh Ibra ak taalibe. Ndax boo gisee ñu njëkkee foofu, mooy lépp lépp loo xamante ni yaa ngi koy sàkku ci suñu borom, boo am ak taalibe jàpp naa ne doo ko am. Waaw, muy jaamu Yàlla ge ak foo mën a bokk, ak taalibe mooy tax la ngay sàkku nga mën kaa am. Kon boo bëggee nit ñi jariñu, da nga leen a war a wax lan mooy ak taalibe ba noppi. Jàpp naa ne buñ ko xamee, la ca topp dinañ ko mën a jëriñoo. Kon Baye Serigne, dina lay bàyyi nga dugg ñëw maam Cheikh Ibrahima Fall ak taalibe, ak lan moo tax mu ñëw kër sëriñ bi indi fa ak taalibe, lan moo waral tamit mu wooteeg taalibe gi. Tey moom lañ bëgg nga waxtaan ceeg ñun.
Akasa, jaajëf, jaajëf sëñ Seck. Akasa, question bi mu ñu laaj daanaka bu am solo la, boo xamante ni képp ku ko dégg rek maanaam da nga ciy mën a jëriñoo. Moo xam ngay murit nga xam nga, moo xam tijaan nga ak ku mën a doon rek. Ndax taalibe moom mooy lépp moom. Taalibe moom mooy koo xam day sàkku dara. Waaw, taalibe nag bi tax ñuy wax mooy taalibe bi nga xamante ni ci wàllum diine moom li muy sàkku nag lenn képp la, muy ngërëmal Yàlla. Waaw, taalibe boo ko dee wax mën nga wax taalibe, bu la neexee nga ni murit, lépp benn la. Ndax murit mooy ko xam dafa namm. Lan la namm? Ngërëmal Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada xayra rahmaani xaysu xasada. Murit mooy koo xam ne li ko yitteel mooy ngërëmal Yàlla. Te ngërëmal Yàlla danoo wax ni kenn du ko am te doo ami teggin. Loolu moo ci njëkk. Da ngay ami teggin, laytaayoo ko ba mu doy sëkk, ba pare it am xam-xam, ba pare it xam li ngay sàkku lu mu. Seera Fall nag moom mooy professeur bi.
Ndax boo xoolee Sëñ Tuubaa ba mu wootee Mbàkke Kajoor atum 1883, waaw, nga xam ni daa wax ni sax, da ko leeral wax ni sax maanaam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñu ni ko njàngale mi am na solo, waaye yaral gaay ci taalibe. Kon gis nga ko, kon taalibe Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa xam ni mooy jariñe, moo tax mu digal Sëñ Tuubaa ngir mu woote loolu. Rabbu asaabaka bi himma wala turabbi darsi faqat. Ba mu ko wootee 1883, mag ñi di jébbalu ba nekk 39 nit. Seera Fall ñeent fukkeel leen. Seera Fall moo ngi ñëw dibéer 20 fan ci weeru koor, ñeent fukkeel gaa yi. Ba muy ñëw it maanaam fekk na mu ànd ak contestant bu yaatu yaatu, Seydina Jibril ak Mikaayil ak ñoomin seen. Nga xam ni ki jàngaloon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam taalibe, jàngal ko it xam-xam, moo ñëwaat jàngal sëñ Seera Fall taalibe ak xam-xam. Seera Fall nag ba muy dem maanaam Mbàkke Kajoor di jébal Sëñ Tuubaa ngir ñeent fukkeel murit yi, boo xoolee da ngay dégg sax Baye Njaga di ko leeral, yàlla na Yàlla dolli ngërëmam, ni ba ñuy ñëw malaaka yi dañ doon tëgg naan ku fa njëkk gën, ku fa njëkk gën. Boobu xiin yi nga gis foofu la jóge, ca malaaka yi tabala ya. Ba pare mujj gi ñu soppi tëggin bi naan bëgg gëm ak jëf, bëgg gëm ak jëf. Ba mu demee ba ci kër gi nag la gaa yi soppandi seen tëgg wax ni fu waay yem yaa fa yemale sa bopp. Moo xam ne kon fii ne nekku fi, Yàllaa fi ne. Mu ñëw jox boppam Sëñ Tuubaa. Ba mu ñëwee nag diggante boobu ñoom ñaar diggante bu xóot la te yàgg. Ndax Sëñ Basiru nee na ñoom ñaar xoolante nañ daanaka lu mat daanaka une heure de temps wala lu ko ëpp. Maanaam gàtt boo jël di ko rat ci ab maanaam ab siwo, diir boobu muy fees lu toll noonu xoolante nañ ko. Nga xam ni foofu li ñu ciy jàngatee mooy Sëñ Tuubaa moo Seera Faal du fii lañ xamantee, waaye ci ësël la, du tey. Ndax boo xoolee sax ca way Sëñ Musaa Ka ya, Sëñ Musaa Ka dafa ni mës day xibaar ak njébbaloom bay wax ni Yàlla mii ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon Seera Faal ca Yàlla la jóge, Yàlla tegtal ko Sëñ Tuubaa. Ba mu ñëwee Sëñ Tuubaa nag leen rek moo doon kiyam mbiram mooy wane Sëñ Tuubaa ngir nit ñi mën cee jariñu. Ba mu ñëwee nag indi fi taalibe. Kon taalibe kooku nag mu fi indi nag mooy tax nag maanaam murit mën a jariñu. Taalibe boobu ci la murit di jaar, ci la kudul murit di jaar ngir mën a am ci Yàlla dara. Te it Sëñ Tuubaa taalibe boo xoolee dana cee defal téere boo xam ne ñun war ñoo jéggaani beneen téere. Ndax ba mu bindee Nëxjul Xalaal Aaj da koo binde ba pare, Seera Faal di jàll mu ni nëx joo ngi nii, Seera Faal di dem mu ni ko waaye nëx joo nga nële. Nëx ju bi muy bind dani nëx joo ngi nii ma téye, waaye nëx joo ngi nee ma maanaam di dem. Lim ci jublu mooy jikko yi Seera Faal lay taayoo la jël def ko ci xasida gi, def ko ci mbindum arab pour ki nga xamante ni mën naa firi firi ko te di dox ci loolu. Xam nga li ma la jëmmi Seera Faal la, ndax murid yi ñoo ñëw xëy ni ko maanaam dañoo bëgg nga bindal ñu téere boo xam ni day jàngale teggin.
Xasida gi jëmmi Seex Ibra
Haza wa inni yawma zawil ijaba baxdal murid zawil inaba xat talaboo nasman xawa taadduba li yataaddabu wasaaka wajaba. Tey de yéen murid yi boroomu wuyu laa, ñenn ci murid yi ñoo ñëw ngir di sàkku mu bind leen téere boom day jàngale teggin, te teggin sax lu war la. Fa yuujibu matu lalal jiiraani kama yubaahidu ani niiraani. Am taalibe boo ko waxee rek mooy am teggin. Am taalibe daanaka nee na boo ko defee gox ga dañ lay tagg, sa papa da lay tagg, sa yaay ak koñ bëgg a dëkk, ba pare da lay sori safara jegel la àjjana. Fa innaha munawwirul jinaari kama yuxarribu ilal jinaani. Waaw, da lay soril safara ba pare jegel la àjjana. Te ba pare teggin wax wa xayri kanzi fit daarini. Boo ko amee moom taalibe da ngay am gën gi trésor ci ñaari kër yi. Moo tax kenn du am taalibe tey ji loo ñàkk-ñàkk mën a firi wala ñàkk xam-xam, waaye boo amee taalibe dañuy dee ni jeexal nga téere yëpp, ndax teg ga mooy muur lépp. Waaw, Seera Faal nag loolu la indi ngir murit yi mën cee joggi mën a jëriñu. Ndax daana wax naan alxuraan jàng ko dana jariñ ci condition que nga matal sart ya. Moo tax daana leen wax naan ah doom, Yàlla bam ne laa yamassu ilal mutahharuna, bul ma laal lu dul da ngaa jàpp. Jàpp googu nekkul jàppuk biti, waaye jàppuk biir la. Da ngaa war a duy sa xol bi ay maanaam ay yiw ak i teggin ak i taal ba mat sëkk door a téere bi di ko jàng. Boo ci jàngee rek loolu mën laa jëriñ. Waaw.
Kon Baye Serigne, man su ma déggee maam Cheikh Ibra moom comme fi gars yi di toll ci firim alxuraan, daa mel ni moom da kaa weesu.
Waaw.
Ndax gars yi bu ñuy piri moom dañuy wax la gën a suufee.
Waaw.
Jàpp ñu yaakaar ne njàpp mi rek la ñuy wax moom.
Waaw.
Waaw, njàpp mi gën a suufee mi nga xamante ni moom la ñuy raxasee ndox mi, moom mi ngi wax laabu xol.
Laabu xol.
Waaw, kon loolu daa bokk ci taalibe.
Walla loolu taalibe la.
Daa bokk ci taalibe. Waaye beneen bi mooy tamit taalibe est-ce que mën nga kaa am te xamoo say farata ak say sunna?
Waaw.
Ak te nu ñu ko ci waxatee sax téere yi nga xamante ni sëriñ bi taalif na ko. Mu mel ni nax ji nga tudd léegi.
Waaw.
Mu mel ni tasawudu sixaar. Ba bëri na daal. Ak yeneen téere xam-xam yi sëriñ bi nga xamante ni taalif na ko ngir taalibe yi sàkku ci xam-xam. May loolu ma bëggoon nga soññe ci, ndax jamono ji bëri na ci sama classe goo xamante ni dañuy ñëw rek maanaam sóobu, maanaam ñëw la say baalaat yu rafet di sol te dara ci say farata ak say sunna xamoo ci dara. Ku la ci laajoon doo ci wax dara. Te loolu yaakaar naa rafetul wala matalewul.
Dëgg la.
Kon moom yaakaar naa bëgg naa foofu tamit nga dugg fii.
Dëgg la.
Soññu taalibe ñu xam ne taalibe mënoo kaa am te xamoo say farata ak say sunna.
Dëgg la. Xam nga loolu boo xoolee Sëñ Tuubaa dañ cee taalif ay xasida yoo xam ni murit bu ci ne war nga koo mën a jàng.
Ndax xam nga fi ne nii kuy yëkkati, moo xam kuréel, moo xam kuy rajas, moo xam kuy jàng-jàngum aw, wala sax waxtaankat, wala ab sëriñ sax, kenn ku ci ne la Sëñ Tuubaa jàngale moom da nga ko war a jàng, maîtriser ko, door ko mën a jàllale. Ndax boo xoolee ci xasida ak tasadu subaan, loolu la jàngale. Dafa wax ni: yaa masara subaani in xiftum xajal fa xaddimoo taxalluman ala amal fa xaddimoo aqaida sunniya mujjaradaat an firiya wa miriya wa baxda fequ wa baxda zeyni hilmu tasamusi li zeyni wa baxda xaala budda min alat lil baxs fil xadis al ayat kan nax wal arut wal bayaan wal xut arab wa mahani. Nee na bépp waxambaane bu ragalee gàcce na jiital xam-xam door a jëfe. Kon murit gi bu ko kal ci sol baylaatu rafet ak ay njaxas, waaye da nga koy kal ci xam ba pare door a jëfe. Waaw, ndax fi ne nii mënoo jaamu Yàlla lu dul nga xam li nga war a jaamu lu mu. Axrifuuni xabla an taxbuduuni fa in lam yaxrifuuni fa kayfa taxbuduuni. Comprendre nga? Kon taalibe dañ koy jàng. Waaw, dañ koy jàng ba maîtriser ko door ko mën a doxale. Sëñ Tuubaa nag ba mu waxee ni boo ragalee gàcce jiitalal xam-xam yi, da cee jiital nag tawxiid. Moo gën ci xam-xam yi, mooy wéetal Yàlla.
Mooy wéetal Yàlla.
Waaw, am dafa ni maanaam xam-xam yi bi ci gën mooy tawxiidu rabbina ala tifaahi. Afdalal xulum bi idlaahi tawxiidu rabbina ala tifaahi, mooy nga xam ne benn buur amul budul Yàlla. Yàlla kese Yàlla moo sàkk mbindeef, moo am kattan, moo am sañ-sañ, mooy dundal, mooy rey, mooy dekkel, mooy atte. Loolu nga xam ko moom. Léegi nag loolu weesoo nag nga jàng fiq. Fiq mooy lan? Fexe ba xam ni ñuy jàppoo laab, sangoo janaba, ni ñuy jullee koor, natas ak añ màkk ak yi ci aju. Léegi nag bu mujj bi nag mooy ixsaan. Boobu nag moo jafe. Foofu la nit ñi di rawante nag. Si rafal foofu la woote: wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diina xunafaa. Digalu ma leen lu dul ngeen jaam waaye ci rafetal. Fexe ba sa xol bii ki ñaan du ci ne, siis du ci ne, ngisal du ci ne, xeebaat du ci ne, yooyu yëpp du ci ne. Waaw, Yàlla kasee ci ne, te ëmbal nga mboolem jullit yi, wala koo gis rek ku dul jullit sax ëmbal nga ko yiw. Kon loolu mooy al ixlaas.
Ndeysaan, waaw, waaye wax nga lu jafe ci jamono. Muy raxas xol yi ba doo jàppal kenn ak kiñaan.
Ndeysaan, lu jafe.
Yéen ñëpp jàmm. Loolu moom jaaxal naa ne moo jaaxal doomu aadama yi. Ndax jamono ji yàqu na lool. Maanaam koo gis da ngay xam ni kii moom wax dëgg Yàlla ñàkk ak defaru dakaa dal.
Dëgg la.
Te kon dañoo waroon a delluwaat ci njàngale sëriñ bi, delluwaat ci njàngale Maam Cheikh Ibrahima Fall. Yaakaar naa bu ñu ko defee xoolee dina laab. Xam naa dañuy wëlbati ko bàyyi sëriñ bu ko defee nga teg foofu sa loxo. Ñu wëlbati ko ci bàyyi Ousseynou lool. Ndax ndeysaan jotaay bi moom macha Allah. Macha Allah, xam naa ni lii moom du xaj ci benn jotaay.
Dëgg la.
Waaye ay jotaay jotaay lay fas yéene doon. Kon xam naa ne Baye Ousseynou dañuy bëgg rek nga yëkkatiwaat bu ko defee ay quelques bayit rek. Ndax ñi ngi wax ni ñi ngi waaj a dem publicité ak yooyu ñëw, waaye bu ñu bëggoon nga yëkkati tuuti xasida rek bu ko defee ñu doog a dem publicité incha Allah.
Aru murit daaman kulle yaa dahra yëgloo li saabi man xël bi xawaa wa yam la o ila xir han saxbi nabi qaidan lahum surun mata yantix bi matxiya mutrihu ay baat ya daarayni, ay baat ya daarayni, ay baat ya daarayni, ay baat ya daarayni sahbu nafa bihim ila xiini xayri kulla man laysa yabraw aba laa ilaa kawnuha, aba laa ilaa kawnuha, aba laa ilaa kawnuha, ila kawnuha sayyidan bihim waxad waxul kufaara wal kullu jasaw usudun halal ahdaa masabihum fi duja wa kullun sujaa raxsa zul kufri yasaw usudun mata yaxsid lahum zaata jaru'in yabxjub an yabki wa yamxa tajarru a xaadimal muxtaaru laa tantasabo a xaadimal muxtaaru, a xaadimal muxtaaru, a xaadimal muxtaaru, a xaadimal muxtaaru, a xaadimal muxtaaru laa tantasabo faman yansahum fal matxu matxun muxataw Abu Bakrin Siddiqu zu sidqi wal wafa rafiqu nabiyul musa al xaaran baw Abu Hasan al Faraqi zarwax naadirun bi tasadinul musa isasiu abi sabi mana Ibnu Affan sal haya, Ibnu Affan sal haya, Ibnu Affan sal haya lo noor, lo noor, lo noor suma noor, lo noor, lo noor suma noor nihmal mubayu Abu sibtayil muxtaari hubnu ammi aliyun xalaa faxtiira nihmal mujaraw asaxba rasulullah inni xadimu muhibban lakum fi laahi wallaahi yaglaw naxaaniya hubbullaahi nihmal muhayminu xanil mayli
هم اختير والحق منه نفس لقى حبدا لمولاي وحده خديما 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 لمن أندركي قال تلسنا نسوت بنا المين بالأقماديا لفرد خلا خلق لفرد على خلق لفرد خلا خلق وانا خن هديدمو نويت آم سكري وسكر خادما لخير الوراء نحمل حسين مسين لخير الوراء لخير الوراء نهم حسين مسين.
Ndeysaan, jërëjëf Baye Ousseynou. Kenn doyalul de, waaye dañ ni moom cin li moom lu mu neex neex faaw xorom tàbbi ci. Te xorom si mooy moo ñu dem publicité rek, bu ko defee wane li nga xamante ni moom la gaa yi jaay, bu ko defee ñu dellusiwaat ci plateau bi.
Incha Allah.
Jërë ngeen jëf.
C'est bientôt la rentrée scolaire et vos enfants ont besoin de la meilleure des éducations. Le groupe GSK offre un enseignement bilingue, français, anglais avec éducation islamique. Dès la petite section, vos enfants sont baignés dans cet univers de langue qu'ils absorbent facilement. Nous avons une crèche, une garderie, un préscolaire et un élémentaire. Le GSK, c'est deux écoles. Cœur Mam Nafissa, qui se situe au 570 HLM Grand Médine, et Cœur Mam Nafissa 2 au 101 HLM Grand Médine, sur la route reliant Diamalaye à l'unité 15. Ne vous inquiétez pas si vous n'habitez pas dans les alentours. Nous disposons de moyens logistiques comprenant plusieurs bus qui nous permettent de venir récupérer vos enfants et de les ramener après les cours. Le groupe GSK est une école d'excellence, de confiance et de qualité.
Jërëjëf waa Rési ci publicité boobu. Ñu ngi leen di santaat bu baax, di wax ni mbokk yi, seen ëttu jànkat yaa ngi noonu, di ëttub yonent bi, di ëttub mag ñu baax ñi. Kon képp ko am looy jaay wala moo xam entreprise ku mën a doon it, boo ñëwee fii jàpp naa ne boo ko fi wanee dana barkeel tey dana siiw ba mel ni xorom. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax mbokk yi, ñu dellusiwaat ci plateau bi. Ah, plateau bi tey moom dafa ala daw mi. Nga xam ni maam Cheikh Ibra tax ak Ba Ousseynou ak sa mi li mu fi yëkkati neex lool lool. Wax dëgg fa Yàlla tey moom macha Allah. Xam naa ni gars yi moom bëgguñu woon sax ñu dagg xasida yi. Waaye lii daa mënta ñàkk ci plateau. Kon ñu ngi santaat bu baax Baye Ousseynou. Xam ni dinañ ñëwaat ci yow léegi, waaye dañuy ñëwaat ci si Baye Serigne rek. Ñu fas mu bugg mu duggal ñu ci xidma. Jóge nañ ci taalibe te xam ne taalibe gi sax matale wuñ ko. Waaye waxtu bi moo xat. Te xam ne bu ñu ko toppee rek taalibe gi dong moom mën naa dem ay émission yi émission. Kon dañuy jukki ci point bu ne rek. Bu ko defee moo faram fàccal ñu ko. Kon dañuy dugg ci beneen point bi rek muy alxidma. Nga xam ni ginnaaw dañ ne am murid moom ba nga jébbaloo ba noppi, li tax nga am ngërëmal sëriñ bi wala li tax nga am ngërëmal Yàlla mooy liggéey. Waaw, te damay dégg ci sëñ Bay Jaxate mu ab sëriñ lu mu lay yéene yéene mbiram, moom bu la gërëmul du tax mu jox lay mbiram.
Dëgg la.
Waaw, xamoon na mu ko waxee maa jum ci biir bi, waaye noonu la ko junjee. Waaw, kon danoo bëgg nga dugal ñu ci xidma. Waaw, na nga dugal ci xidma, ndax murid yi ci bëri yu mel ni man jàpp nañ ne xidma léegi mooy sañse ba jekk, wala dem ñaw sam njaxas, wala jënd say laxasaay, solo photo wu wala nga vidéo. Jàpp nañ ne loolay xidma gi, te loolu wute naa xidma gi. Kon dañoo bëggoon bàyyi sëriñ nga indi ñu liy dëgg-dëgg xidma, forem fàccal ñu ko, ndax gaa yi mën cee jëriñu.
Alxidmatu nag baatu arab la, mooy liggéey.
Mooy liggéey.
Waaw, te Yàlla nag képp koo xam ni dalaa dig àjjana dalay liggéeyloo. Liggéey yooyu bari na lool. Am na ci liggéey boo xam dafa war jaam. Jaam bu ko defee it jarul mu ciy kontaan. Comme soxna soo tax rek indi ko ci sa kër. Kooku boo xëyoon tey ji jëndal ko jees ñaar it warulaa sant, ndax dalaa war. Yaa ko war a woddu, yaa ko war a dundal, yaa ko war a yiir, yaa ko war a dëkkoo. Loolu nag mooy li suñu borom wax ni wa maa xalatul jinna wal insa illa liya'buduni. Waaw, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Waaye nag xidma nag ci wàllu tasawuf mooy liggéeyal nitu Yàlla. Te Sëñ Tuubaa dafa ne is xiila naf aman taxalluma nit laa lu suyuxul xulama. Nee na njëriñu taalibe bi moo ngi ci kéemtalaay màggal ak liggéey gi muy liggéeyal sëriñam. Te boo xoolee murit devise am loolu la: tuubaa li abdil muridin saadixin lahumoo bi xidmati moo njëkk, aw bi hubbi aw addiyaati. Texe ñel na murit bu dëggal boo xam ni day liggéeyal sëriñam, sopp ko tax di ko jox addiya. Liggéeyal sëriñ bi nag daa yaatu lool.
Mën nga koo liggéeyal nu ne. Fépp fu mu woote ci ay toolam, nga am yéene gu sell dem ca. Te fas ca lépp loo ca bëgg nag. Ndax Sëñ Tuubaa daana wax naan ñun ak wëlli lu ñu ute mooy wëlli buy defal dara Yàlla da ciy fas li mu bëgg. Waaye ñun nag bu ñuy defal dara Yàlla daan day ñëw rek sóobu rek def. Loolu la ñu uteeg ñoom. Xel kom boo fay dem fasal. Touba boo ko bu fa sëñ Abdou Karim wootee fasal. Ak yeneen daara. Yaa ngi comprendre? Loolu liggéeyal sëriñ bi la. Naka noonu it liggéeyal sëñ bi bokk na ci it di wét di jàng xasida ngir jëmmi sëriñ bi. Loolu liggéeyal sëñ bu gën a rëy la.
Loolu te ci xidma la bokk.
Mooy xidma gu gën a rëy nag. Ndax sëñ Tuubaa da ka daan defal boppam, ndax géeju Maayomba sëriñ bi ci boppam da daan takk ndigili di ko defal boppam. Am na bis sax mu ñëw fekk am ku yëkkati air boobu mu daan jàng ci géeju Maayomba, ñu ni ko diw la, mu ne ko kaay di ma ko defal fii ma lay fay. Mag mi di ko def. Kon liggéeyal sëñ Tuubaa gën a rëy jàng xasida ci la bokk. Mooy ñoom sëñ Ousseynou li ñuy def ak sa nga xam ni ku leen woo ci barab lu mu leen mën a jox ci ay milliards it yaayoo ngeen ko. Waaw, ndax damay faral di wax ni maanaam jàngum xasida Sëriñ Tuubaa moo ngi ko jëlee ca malaaka ya. Ndax daa am bis boo xam ne daa dugg ca àll ba, dem ci ab néeg, dindi kaalaam, taq ndigili, am ñu mu koy defanteel di jàng. Sëñ Masamba nekk ci ginnaawam déglu ko ba loo sori mu door a dem. Ba mu demee ca fajar ga nag moom sëñ Masamba toog ca pénc ma di ko def. Sëñ Tuubaa tàng jër ni kuy def lool, ñu ne ko Masamba. Mu ne ko Masamba foo déggee lool? Mu nettali ko nam def ba dégg ko. Mu ne ko sikkuwul, malaaka yi laa ko doon defanteel. Kon nga xam jàngum xasida ñoo ngi ko jëlee ca malaaka ya.
Baye Sëriñ, loolu moom du ma la dog sax, waaye moom li nga wax dama koy dëggal, ndax yenn saa yi nga dégg air yoo xamante ni moom neexit gi da nga xam ne lii du luñ créé fii.
Dëgg la.
Neexit gi.
Du fii. Xoolal mooy bu naafiq bañ ko laajee mooy ba dani àjjana laa ko jëlee ca lay ca taba pare ca lay dellu. Képp koo xam ne war nga ko te wàccoo ko, mooy bu cëppee la àjjana. Riimam amul ci arab mooy bu maral xabir lisaanu sugri neen dama fekk uru ay nii seen ñuy dàqante seen long-long mooy caar jaaro yi ñuy sol, yëngatu yooyu mu yëng kaleng-kaleng yooyu, ci laa jëlee riim mooy bi indi ko ci àdduna. Kon àjjana la jóge, ci la lay dellu. Kuy jàng mooy bi da ngay dem àjjana. Moo tax mu ni boo xoolee mu ni jaayil ba ilal imaani wal islam wal ixsaani way laa sax daay matin. Ku koy jàng da ngay am ngëm Yàlla, da ngay doon am njullit, da ngay rafetal, da ngay sax da ngay texe texe gu sax dàkk. Moo tax ku jàng mooy bi mën ngaa taxaw ne man nitu àjjana laa, demal ba ca marché bi wax ko. Te sëñ Tuubaa ni sax daay matan. Kon liggéeyal sëñ Tuubaa bokk na ca it maanaam jàngum xasida. Bokk na ci sax maanaam murit yi koo ci tane sa alal, sa xam-xam, sa xel dimbalil. Koñ ba ngay toog di jàngal nit ñi ijji sax yaa ngi liggéeyal sëñ Tuubaa. Te sëñ Tuubaa dafa waxoon waaxarina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Kon moom daa boole boppam sax ci Baay Faal, ndax dani Yàlla maa ngi lay ñaan nga xërtal ma may liggéeyal julliti ak di leen yërëm. Kon liggéey lu am solo la. Te njëriñu liggéey bokk na ca sëñ Tuubaa neen ci Masaalik buñ gàccee siraat ci jahannama ba gaay di jànkoonteeg ay coonoog ay jafe-jafe, nee na Yàlla dana ay na ahlul xidma, ana ñi daan liggéeyal jullit yi, faaja bu aj ma yéen ñu wuyu ni ah ñun ñoo ngi nii de. Suñu borom ne fasaari xuuna ilal jannati bi xayri mihnatin, daw leen gaaw dugg àjjana, bant bu gën a ndaw bu mu leen jàpp. Kon liggéey lu am solo la. Kon jàngal Xuraan, xasida lépp baax na, waaye di liggéeyal jullit yi, tane leen, di leen jàppale, lu am solo.
Sëñ Fall waxoon na jaamu leen Yàlla ci jaamam.
Jeex na.
Waaw, loolu kon ci xidma la
Lu am solo xidma. Moo tax xidma baat la boo xam dafa yaatu lool. Bu fekkee axlu tasawuf, boo xoolee sëriñ boo jébbalu, lépp lu mu bëgg suba ak ngoon da nga caa war a ne. Loolu sartu murid la. Sifaatu saadixil muridi bi ixtisar arbaatum nasamtuha xaw faxtirar sidduxu fi mahabati sayhi abat su mamtisaal amri xay su warat fi layli wa nahar aw xaybat aw xudur. Ni maanaam li njëkk ci melow murid ñeent la nag. Bi ci njëkk mooy bëgg gi ngay bëgg sa sëriñ na nekk dëgg. Te li ñuy xam ne dëgg la mooy bu la digalee gàtt yow, muy guddi muy bëccëg da nga koy def. Kon loolu daa bokk ci xidma, liggéeyal sa sëriñ zahiran wa baatinan. Te bu ko di ngeen mukk nag, te lu mu tànn na la neex. Lii murid bu koy dundee di nga am sa ngërëmal sëriñ. Waaw, kon xidma daal daa yaatu. Dañ koy tënk rek comme yeneen tomb ñoo ngi ñëwaat.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la, ndeysaan. Comme bi nga tuddee xidma it, xam nga kii xidma moom wax nga fi fii léegi ne xidma dafa yaatu. Kii tëju di durus ci néegam day xidma. Ki koy yëkkati day xidma. Kii romb xeer ci mbedd mi sax toppale ko ngir bañu lor nit, loolu xidma la.
Xidma la.
Kon kii def loolu, bàyyi sëriñ war naa xam moom xidma lan lay def ci jaam bi.
Dëgg la.
Lan la koy jëriñ.
Dëgg la, xoolal Fi ne nii ay xeer yooyu jël di ko toppale ngir nit ñi bañ a loru.
bëgg nañ kaa xam.
Tuyaaba ga ca ne yonent bi nee na ku dul Yàlla mënu koo wax ab jaam ci àdduna xanaa teewaay ba.
Ci toppale xeer rek.
Waaw. Xidma gu gën a rëyit, gis nga xidma yëpp baax na, ay yan ku doon yanook ak li mu wax ni kaan yaruma mursalan li aaji wax di la lillaahi tilkal aajo. Ab kilifa bu nekkee ca koñ, moo xam papa la wala yaay, di yónni te tuddul benn, ciblewul benn tur. Yow sëñ Ngom nee sëñ Tuubaa nee damal fajal ko aajoom, boo ko fajalee yow Yàlla sëñ Ngom mu fajaale sa aajo. Kon yëpp ci xidma. Waaye tamit bokk na ci xidma li ma doon junj sànq muy jàngum xasida. Xam foofu moom njariñ ji dañ koy waxaal ndax jotaay bi jotaay xasida la.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Cerno Juuf Lambaay dafa waxoon ñoom Aatu Jaañ isu tarixee ni leen bu ëllëgee sëñ Tuubaa ni muy defee ak jànkatu xasida yi daa mel ni sëñ Tuubaa day nekk ci ab saal am benn buntu sarale, jànkat yaa ngi jàkkaarloog moom nee comme ci soxla dalay woon la diw ñëwal ma gis la. Kon jàng xasida lu am solo la.
Dëgg la.
Te moo tax it daana wax naan sama araf yi lu waay sàggan sàggan na fexe ba mën araf yi, mën ci donte ab bayit la. Ndax njaareem dana waxoon naa la jalaala naa la jamaala mi man taala rabbi sama, ku ko mokkal doo dugg safara.
La ilaha illallah.
Kon comprendre nga, kon bokk na ci xidma murit moom, maanaam xidma gu gën a rëy ci moom mooy jàng xasida. Jàngum xasida moo lay yóbbu ci ngay def lu baax. Yii yëpp ma tudd yu baax yi, jëriñ ñi ci xam-xam, jëriñ ñi sa alal, jëriñ ñi sa kattan, yooyu yëpp jàng xasida moo lay poussé ci loolu. Ndax sëriñu tariba da lay digal, waaye xasida nag boo koy jàng day def ci yow moom li baax ci yow. Waaw, moo tax yiw yëpp daal daa nekk ci xidma, ci jàng xasida. Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Baye Serigne, kon da ngay teg foofu sa loxo. Xam naa ne ndeysaan jotaay bi tey moom xam naa ne daa nar a yéeme. Ndax fi mu toll nii moom tabaarakallah macha allah. Moo xam naa da ngay teg foofu sa loxo, bu ko defee ñu wëlbatikuwaat ci Baye Ousseynou. Baye Ousseynou, ñu ngi lay ziaraat bu baax. Xam ne ndeysaan tey moom jotaay bi moom daa murita lool. Waaye nii la mën a mel ndax maam Cheikh Ibrahima ñuy waxtaanee. Waaw, maam Cheikh Ibrahima moom dama ni jaam ñëpp ko war a xam.
Dëgg la.
Moom dañ kaa waroon di jàngale ci université yi.
Dëgg la.
Dañ kaa waroon di jàngale ci école yi. Ndax njariñ yi kese la. Te daa li tax mu ñëw bëgg jaam ñi jariñu dong la. Kon ku ñu war di waxtaanee la. Warul gëcc yi mel nii. Kon Baye Ousseynou, ñu ngi lay ziaraat bu baax. Di la ndokkeelaat ci teew gi nga teew. Baye Ousseynou, mu mel ni Baye Ousseynou mi ngi yëngu ci xasida yi. Ñu gën gaa xam ci Serigne Ousseynou Akassa. Waaw, xam naa ne du ñàkk ay tuuti question rek yi nga xamante ne dinañ ci dugg ak yow. Muy Baye Ousseynou, xasida yi nga xamante ni moom la yëkkati, fan la ko dalee? Maanaam fan nga dalee yëkkati xasida? Da ngaa judd say waajur di ko def, wala say maam nga ko donnoo, wala moom dalaa neex rek Sëriñ Akassa neex la rek nga sóobu ci xasida yi? Waaw, nu mu la dikkee?
Jërëjëf Baye Serigne. Waaw, loolu moom danañ sawar ci tontu ci lool. Ndax mën nañ ne xasida, bu fekkee sañ naa ko wax, xaw ma sama menn maam moo xam ne nee nañ ma daan na jàng xasida.
Ndeysaan.
Waaye nag xasida mën naa ne dama ko yaruwaale. Li tax mooy daara ji nga xam ne fa lañ doon jàngee, mooy village bu ñuy wax Madina Kan, maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Ñoom ñu ma sopp lañ. Foofa bañ fay jàng alxuraan, bu alxamis daan jot ci guddi, jàngum xasida force la fa woon. Ndax daanañ la fekk ngay nelaw sax, ñu utub yar duma la ngir nga jóg jàngi. Maanaam guddi àjjuma gi force. Ma sa baat neex na ak sa baat neexul yëpp, da ngay dugg jàng ñu aw la, wala nga rajas soo génnee sa morom dugg. Daa nga toog ci kuréel gi di nelaw, ñu utub yar duma la nga dugg jàng. Nga xam ne ci nelaw yi ngay jógee dugg ci biir kuréel gi di jàng. Kon foofa njàngum xasida force la. Foofa nag fa lañ yaroo. Bañ fa jógee it, foofa daawuñu fa roy Sëñ Akassa. Waaye eeru Sëñ Akassa bi it, biñ jógee ca daara ja ba Yàlla dogal ñu nekk di jàng métier, ci la ñu eeru Sëñ Akassa bi dikkal ñu di ko roy. Sëñ Akassa it li tax ñu di jël eeram it, maanaam jëmmam moo ñu neexoon. Jëmmam moo ñu neexoon ci sell gi ak dëddu àdduna gi ak maanaam jub gi ak maanaam dëggu gi. Moo ñu gënoon neex ci moom, ñu koy roy ba royaale air bi. Wax dëgg Yàlla, kon njàngum xasaayit mën nañ ne noonu la ñu dikkee. Waaye dunduñu ko fenn. Waaye ndimbal la loo xamante ni si suñ borom moo nu ko dimbalee. Waaye nu koy sante sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax. Ok.
Ndeysaan, loolu da ciy baax ndax ñi nga xamante ne ñooy topp nit ko seetaan, bëgg nañ xam ki mu doon, bëgg nañ xam tamit fu mu dalee. Ndax loolu day am solo, ndax koo gis muy dox rek ngeen yëngu ci xasida yi, am nay soppe. Te soppe yi ñoom dinañ bëgg yenn saa yi di xam seenub soppe. Kon buñ teewee ci mel nii rek, occasion lay doon ngir ñu dimbali leen ñu mën a xamaale kat seen soppe bi mooy kan. Kon bàyyi seen ni bëgg rek nga yëkkatiwaat ci xasida yi, xam naa ne moom Nattoon ne kaw kayaani lawli yaay moom nee naa ko boobu moom air boobu moom boo ko yëkkati ni may def ndeysaan neex lool.
waaw.
Waaw, yaa xam daal loo ñu yëkkati waatal rek, bu ko defee ñu doog a avancé. Bisimilah.
Soo xalamee mbir yi amoon ca baawoon, mbirum Sëriñ Gaawaan woyof ci baatin. Seetal borom muñ nga ñu naa ayoba sax yaa ko daa xëccoo di wat ni kooba titiwu ko sant di wax alhamdu, moo tax ba Yàlla naa ko ni man abdu. Seetal ma Daaniyel ma daanu cib teen, ñu boole ko gaynde ya yeew ci ceet, gaynde far mar yaram wa muy ree, ñu far ko jàngal saar ya rab yey waare. Yaxya na tomba dootul am ci Sénégal, noonu yaa ko jàpp xar jëmmam ja yaari gaal. Muy bëgg a wax, Yàlla yebal Jibriilu ni ko bu ne ex dootul door morsoolu. Soo xalamee maam sunu Ibrahima bam laata am xalilan ak xalima, noonu mi génne nan ko muy bay feela ba Yàlla reedi loo ko Ismaila, ñu dellu ko taalal mundum nam roosa def ko ca biir, Yàlla seral soloom sa. Soo xalamee Yoon ba nu naa Yaqooba gumba na ay at di bolomtu neeba dadaa simboy rangooñ gannaaw ba Yuusufa sànko ba fa mu jekkee saxoo yaa asafa. Soo xalamee Yuusufa ak mbokkam yaa dellu xalam kasoom ba ak tuumaam yaa, dootoo ragal ku dul ilaahi naasi, doo yax yaxeeti ngir pexeem xanaasi. Natub jullit da yokk ay maxaama ba muy si piñawte bisub xiyaama. Natub jullit da yokk ay maxaama ba muy si piñawteef bisub xiyaama. Na toodi kër kiraani lawliyaa i ku weddi laajal xayrul anbiyaa i Muhammadu Rasulullaahi musuñ koo génne mu dem ba Najara ñu di ko sànni doj temps day njabaraan. Muhammadu Rasulullaahi noonu yaa ko génne Makka ngir bañ diine bis rabbi la dem Madina fanaana cim xuntu fanaan cay doj ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj. Fob nañ ko tabal ko ci biiru sarwaan jox nañ ko tooke tiw ko de keemaan. Keroog Yàlla wàcc saaru naasi ak falaxi moccee ko xayru naasi. Keroog la Yàlla daaneel kéefër yëkkati lislaam loolu doy na tiitar. Yëkkati lislaam loolu doy na tiitar. Yëkkati lislaam loolu doy na tiitar. Duniyaa xanaa du moo di suñul muminin wa janatul kaafir ñii ñaar duñu ma ne dogal bu am Yàlla ko def te xam na dey diw su gërëmul gërëm na. Seetal saaba ya gannaaw yónneen ba wuree fu koo wax ku xamul baatin ba. Am na ci mbir yoo xam ne lamiñ du ko laal, am na ci yoo xam ne def na ko misaal. Foo jabalin saaku xama sajara waaye dinaa la ci musal fii dara. Ndax ku xamul arab ku xamul yaaram nu sit nuuru lan waar ku mën a arab nu sit nuuru lan waar. Gannaaw rasulullahi ak siddiqu lañu leen Usmaan dellu jëm Faaroox. Gannaaw rasulullahi, gannaaw rasulullahi, gannaaw rasulullahi, gannaaw rasulullahi, gannaaw rasulullahi ak siddiqu lañu leen Usmaan dellu jëm Faaroox. Rey nañ ko, tuumaal nañ ko, jàpp Marwaan ma sooke mbir ya dégg leen yéen gaawaan. Gaw nanu kër ba arbaxina yawma watis xatan lii doy na fecc war ma kenn mus la gis. Nañ rey Abdullahi dañ koo salab dog ba ba wóor na laaxi. Yowmal jamal te ñuñ bëtub càmmooñ ba bés ba ca des ñu toj bëtub ndeyjoor ba. Muhammadul Ababakar Siddiqu reyin wa jar na waaju nekk yuuxu. Muhammadul Ababakar Siddiqu reyin wa jar na waaju nekk yuuxu. Rey nañ ko war ko sànni cib santaare taxan jafal boole kook ximaare. Taxan jafal boole kook ximaare. Hal yéen ay dara ma doon jàmbaar jaa Abul Huseyni wala seen yaakaar jaa bañam ya. Rey nañ ko ci réewi Kuufa ngir weddi Yàlla gaañu rob ko foofa. Fu muy jullee fajar la Ibnu Maljam fob jaasi ñu bett ko daldi koy jam. Seetal Useynu yow ma Asura lañu ko rey ci réewi Karbala. Noonu yaa ngi yor bopp ba gannaaw bu dee naa lamiñ wa naa sa ya'lamu lasiina lamiñ wa naa lamiñ wa naa sa yaxlamu lasiina.
Ndeysaan, jërëjëf Baye Ousseynou. Natoona kër gaane lawal yaay moom dafa ma neex lool ndax boo koy déglu moom day gën a yokk sax tawxiid. Waaw, day tax nga fàttaliku lu bëri. Macha Allah, Baye Ousseynou, yàlla na Yàlla gën a dëgëral baat bi, yokku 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 xéewal yi. Ñi ngi lay santaat bu baax. Waaye dañuy wëlbatikuwaat ci Baye Sëriñ rek di wax ne jotaay bi tey moom nii rek la mën a demee. Xam naa ne dañ cee bëggoon a dañ cee am na lu ñu ci bëggoon a teg sax, waaye xam naa ne dañuy dem direct rek ci xasida yi.
Waaw.
Ndax waxtu wi boo waxtuwul du ko matee.
Dëgg la.
Waaw, du ko matee ndax benn point bi rek mënoon nañ cee def ay émission émission.
Dëgg la gën.
Kon xam naa ne dañuy ñëw rek dugg ci xasida yi. Mu mel ni xasida Baye Serigne jamono ji lu ñu war a waxtaanee la. Ndax li mu fi wax sànq ci la làmboo ay njëriñ. Jàpp naa ne bu ñëpp dawoon jub jëm ko rek, yaakaar naa lépp luy jikko ju ñaaw dina fi jug.
Dëgg la.
Waaw, lépp loo xamante ne day doy doomu aadama rek dina fi jug.
Dëgg la.
Ndax xasida looloo tax sëriñ bi taalif ko. Bëgg murid yi jëriñu. Kon xam naa ne dañuy ñëw Baye Serigne dugg ak yow ci xasida. Nga wax ñu lan mooy njëriñu xasida. Ak lan moo tax sëriñ bi taalif xasida Maanaam jox ko murid yi ngir ñu jëfandikoo ko. Ndax bëri na ci sama classe gi xëy na ñu ngi koy jëfandikoo. Waaye la war a dëgg-dëgg xasida, xamuñu lu ko tax a jóg.
Dayo bi wallaahi.
Waaw, dayo bi xamuñu ko. Te loolu ñàkk a xam rek la. Bu amee ñu mel ni yéen, boo leen ñu dimbalee rek, bu ko defee dinañ gën a xam fu ñuy teg suñu tànk ci xasida yi. Kon lan mooy njëriñu xasida, Baye Serigne?
Waaw, xasida mooy ab jubluwaay, intention. Te Yàlla, yonent bi waxoon na: innama ahmaalu binniyaati. Yàlla yéene lay fay. Bu yéene nga baaxee rek, daanaka buy jëf ji fay ñu koy fay diis. Xasida nag moo ngi jóge ci alxuraan, ndax Yàlla moo njëkk a tagg rasulillahi, way naxalaa laa xuluqil azim. Gis nga taalif na ci ay diiwaan yu kenn mënta lim, muxaddimatul amda ak yu bëree bëri, way naxalaa laa xuluqil azim la ak wajoxtu yi. Waaw, nga xamante ni boobu mooy benn côté bi. Beneen bi nag mooy li alxuraan wax ni: inna Allaha wal malaikatu yusallu ala nabii yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon Yàlla moo digal julliti ni leen man ak samay malaaka ñoo ngi julli day sëlmal ci Moustapha, kon yéen it dee leen julli day sëlmal ci moom. Moo tax Sëñ Tuubaa ni salaatu sitta bi matti sitta taati batamaati saay. Juróom benn weer yi damay tagg rasulillahi, waaye juróom benn weer yi ci desit damay julli ci moom. Xasida nag boo xoolee dafa am ay particule. Loolu kuy jàng xasida war nga koo jàng te xàmmee ko. Particule yi mooy lan? Diggante rajab, saxbaan, ramadan, sowal, zul iqda, zul hijja, juróom benn weer yëpp bépp xasida boo am salaatu la, jaalibatu, nuru daareni, bisri, taysir, wakaana, ci weer yooyu la ñuy wëndeeloo, rajab ba tabaski.
Rajab ba tabaski.
Waaw, rajab.
Boo koy jàng daal, xam naa ne jàng ko ci weer yooyu gën.
Wala moo ci gënati. Waaw, ci yëpp lañ ko war a jàng, waaye moo ci gën ndax ci weer yooyu lañ ko bind. Salaawaat boo ko dégg rek, xasida salaawaat, jaalibatu, bisri ak yooyu yëpp ñoo ngi ko bind ci rajab, saxbaan, ramadan, sowal, zul iqda, zul ijja. Yaa ngi dégg, tabaski. Léegi lu des muharram. Léegi nag muharram mooy janvier ci jullit yi. Muharram, safar, rabiul awal, rabiul saani, jumaada ula, jumaada saani mooy xasida tagg yi, jës bu mooy muqaddimat. Comprendre moom noonu la ko def. Nga xam Sëñ Tuubaa lii ku ko njëkk a xam rek, xasida guñ la ni waxtaanal ci rek, di nga xam ban weer la bokk ci.
Kon yooyu loolu lu ñu war a seetaan.
Loolu lu ñu war a xam la, mooy njëkk ba pare at yi door a ñëw. Léeg-léeg di nga gis xasida goom Sëñ Tuubaa at bi da koy def ci ay bayit. Waaw, parce que boo jëlee wakaanaa xan, boo jëlee naajeetukali yow ma waxam si rajiya wali xadayta duna sakki naajiya, jiimu naajeetu ko, kaafu naajeetu ko, siinu sakkin am si moo la jox jak sa sin 1323 dëppoo ak 1905. Kon 1905 la ko taalif gànnaar. Xasida gi mu bee sànq moom sax la ñuy njëkk a ñëwee, muy wala xadd karam naa bani aadama. Gis nga wala xadd karam naa bani aadama, bépp murit boo xam di nga ko jëfandikoo ànd ak sart ya, doo ñee kenn ba keroog ngay dee, da ngay am mu neex la ak ci ay xewal. Mooy xasida gi mujjee bind ci tukki bi lambar na en 1902. Ijar ruju ilaa xawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqi niraana. Sëñ Tuubaa jullit yëpp ko waroon di fay, comme ni murit waroon dajale di njukkal Seera Fall, comme ni ko sëñ Muntaxa defee, murit jullit yëpp it waroon njukkal sëñ Tuubaa. Dani ko sax dellu si yow, loo bëgg ma defal la ko, kontaan naa ci yow, Rasulullah bëgg na ci yow. Xam nga la wax ijar ruju ilaa xawmi saadatana, xawmi nag mooy julliti. Nee na yow Yàlla jullit yëpp may leen texe, Yàlla ni ko def naa ko, mu ni fegal leen safara.
Jullit ñëpp.
Ñëpp. Xasida ko te xasida googu verset yi boo ko compté 86 verset la, moo jàpp ñaari tur Yàlla, yaa Allahu yaa wuduudu. Yaa Allahu 66 la, yaa wuduudu 20, muy 86. Karam naa koy jàng di nga am aajo ju faju, nit ñëpp lay bëgg.
Ka moom karam naa.
Karam naa te karam naa xasida goo xam ni maanaam bëxru bësit la ko def, comme yaa mukrima, yaa xayra, yaa sal bu saaraati. Muy xasida goo xam li ci ne ci ay njariñ kenn mënu koo lim, waaye moom foofu lañ ciy yem. Waaw, yaa ngi dégg.
Xam naa ne murid yaa ngi déglu de.
Yaa ngi dégg, karam naa dafa doy waar fi ne nii. Boo jëlee Fattaahu Wahab yaa Raza yaa Malik, xam nga boobu ba ca bayt bu mujj ba ajib, loolu boo ko xoolee lu doy waar am na ci diggante yooyu. Xam nga diggante boobu la la Sëñ Tuubaa tëgg baatu fadilan.
Mooy ngëneel.
Waaw, dafa dugal am na nu ñu koy defee noo xam ni saa soo xëyee am dépense, saa soo xëyee mën a yor ay nit ba keroog ngay dee. Waaye loolu naa ko dugal TikTok, nan ko doon nan bàyyi mu sedd.
Ñu xaar ko ci Kon xam naa ne murid yaa ngi daw di abonné ci moom.
Waaw, TikTok bi.
Gars yi moom Rek la ñu wër, waaw.
Yaa ngi dégg. Léegi nag bu fekkee xasida ak Jaalibatu Maraaxib moom daa bokk ci xasida salaawaat, muy xasida goo xam ne boo amee doom ju dëng nañ ko na nga fexe ba mu koy jàng. Wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kullu mutaalihin li wajji rabbi wa bi kalaamiya wa bi isaara ihdi muri yatlu inaara.
Moom day tarbiya.
Day tarbiya, ku koy jàng ngir jëmmi Yàlla, Yàllaa la yaral boppam. Wajjub li man yaxroo xayra muradd waslako yaarabul waraa xayra marad. Nee na Jaalibatu Maraaxib day ñoddil ki koy jàng ngën gëlëm gën a bëgg, muy ngërëmal Yàlla, ba pare da koy teg ca yoon ba Yàlla gën a bëgg, muy ihdina siraatal mustaqim.
Moom Jaalibatu.
Boo koy jàng sa xel ci kum dem, bu fekkoon daa faatu, bàkkaar bu musa def baal nañ ko.
Booy jàng Jaalibatu.
Sa xel kum njëkk a dem, sa xel kum dem ci jàng bi, te kooku Yàlla dogal daa dem barsàq, day dem àjjana. Te yow mi koy jàng Dañ lay jéggal nga fiy jóge say doom, nga fiy jóge say sët bañ jeex tàkk, fekk leen barsax leen teral. Wa ali wa sahbi wax fi li kulli man yaxrusa nizaama fii kulli zaman la wax. Jaalibatu koy jàng jamono ju ne dañ lay jéggal. Dem nañ sax ba jaalibatu koy jàng dañ lay boole ay malaaka yoo xam ngay nelaw, nga xam ne toggatuñ la jëf, ñu lay jéggalul Yàlla.
Moom jaalibatu.
Jaalibatu. Te Sëñ Tuubaa nee na boo lëggee ba saxaaba yi di puukaree seen jëf, Jaalibatul Maraaxib la Rasulullah jël di ko puukaree ci ñoom. Du ma nizaama ilaa sax bi sihaabi hadan wala taradduna yaa masal xilali. Kon yaa ngi gis Jaalibatul Maraaxib. Mafaatihul Bisri, Sëñ Tuubaa nee na Yàllaa ko tuddee tur bi. Waxat ay suhu taxalaa Mafaatihul Bisri wal amni wal janna fi salaat wa tas ilaa muqimi sunna. Yàllaa ko tuddee lu yóbbu mbégte ak kóolute ak àjjana. Ba pare it moo ko jox fóotri ya ak daaga ak pilim ya.
Moom
Bisri waxab lil xirtaasa wal midaada waxab lil iqlaama wal widaada.
Dégg naa ku ko jàng ba noppi nee nañ koo jox loxo.
Sëñ Saliou Mbacke ko wax, koo jox loxo ñu jéggal ko. Sëñ Saliou, sëñ Alaaji Mbacke wax na ko ci nax jul xëy ci garabu Tuuba. Nee na boo jàngee Bisri ba pare koo jox loxo ñu jéggal ko. Moo tax jàngkatu Bisri dañ ko war di fay par weer. Yaa ngi dégg? Te Bisri li ci gën a garaaw, sëñ Tuubaa nee na salaatu lan nabi, yaa ngi dégg léeg-léeg ñu naan salaatu bi daa am doole, salaatu fatiha wala salaatu nangam naari yu salaatu nangam salaatu nangam. Sëñ Tuubaa nee na tihil xurufa ka jëmi salaatu ala nabi yaa mu ji man daawaat. Benn arafu Bisri kawe na salaatu ala nabi ba am ci àdduna.
Benn arafu Bisri.
Tihil xurufa la, araf la waxul bayit. Moo tax Sëñ Tuubaa nit ñi dañ cee war a ñëwaat ngir ñu mën a jëriñu. Yaa ngi dégg? Ci Bisri it lay wax ni wajjal li wajjal karimi xalami lil mutaalimina xayra sulami. Bisri mooy ngën gi escalier yi murit di yëg dem ci Yàlla. Bisri ku koy jàng jamono ju ne Yàlla dalay boole ay malaaka yu lay may xam-xam. Mooy ilham, waxab lil ilhama wal bara waasi lisaan wayra. Tey sur asir gis nga jaalibatu bi ma doon wax ak Bisri, fanweeri baytu Jaalibatul Maraaxib benn baytu Bisri moo koy wecc.
Fanweeri jaalibatu.
Fanweeri baytu jaalibatu Benn baytu Bisri moo koy wecc.
jaalibatu. Ci doole.
Ci doole. Tey sur asir gii may bëgg a wax moo ëpp doole jaalibatu, moo ëpp doole Bisri, moo ëpp doole Nuur Daarayni. Sëñ Alaaji Mbàkke nee na Taysiir ba ko Sëñ Tuubaa di bind amul bayit bu mu bind te Yàlla wàccul màggal bayit bi dellu. Demal ca garabu Tuubaa Taysiir. Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke nee na bayit boo ci jàng kaamil bi nangu la. Boo ne Yàlla yaa man laa xayroo yaa ma ataan duna day xayroo am nga kaamil alxuraan. Sëñ Tuubaa nee na araf ya kawe na mboolem jëf bu baax bu am ci àdduna. Wajal xurufi fawqa kulli amali salwa yaa man yaxul li amali.
Xasaayidi min mujisaatil muntaxa, min mujisaatil muntaxa, min mujisaatil muntaxa, sala alayhi man dawantaxa hajar xasaayidi xulubal anbiya ma malaikati inda rabbiya. Xasaayidi min mujisaatil muntaxa, sala alayhi man hada wantaqa.
Waaw, xasaayidi min mujizatul muntaxa. Loolu lan koy déggee mooy muxjiza bu Rasulullah saa saam def ku ko weddi yéefar nga. Nee na nag muxjiza yooyu Rasulullah doon def àggalewut Yàlla ci man la ko àggalee, samay xasida da caa bokk. Xam nga loolu la koy waral. Am na ci ñoo xam ne liggéeyuñ benn métier te dañuy toog muy taxaw ñuy tëdd ak day dox, day bëri, dañuy bërëngu sax muy dox. Xasida yi loolu saayir gi la nag, loolu saayir gi la. Waaye baatin gi barki démb laa toog guddi àjjuma ñiy jàng xasida, sama xel xam ci lu mu def. Sëñ Tuubaa kenn du moom. Ñi taalif xasida kenn mënu leen a lim te seen xasida daa am fu muy yem. Waaye Sëñ Tuubaa nee na sama xasida biir àjjana moom la ñuy jàng uuraay neeg mi daani mimma tataxannal ci xasida yi, mimma tataxannal xuurul xiinu wal wildaanu fil jannati lati wuhidal muttaqoon. Sëñ Musaa Ka ni jës boog mooy boog muqaddimat ak miimi ya ñu jox ko gaay neexi baat ñu sant Ahmada. Jës bu day jib mooy bu day jib su boobaa Cheikh Ibra Fall daal di jëñoo ak borom Tuubaa.
Kon àjjana dañ ne bu fekkoon dañ ne am na lu ñuy déglu, bu fekkee daa am lu ñuy déglu xasida lay doon.
Xasida la. Loolu moo leen Sëñ Tuubaa ponkal. Moo tax xasida du saayir. Xam nga lu tax mu doy waar? Xasida yi dañoo jël deretu saxaaba yi dajale ko muy daaw Sëñ Tuubaa. Daaw mi daa di kaddima aw suwada. Li gën a doyaat ci xasida mooy xasida moo kawe julli guñ nangu ak koor guñ nangu. Wajal kitaabati min zal yawmi fawqa salaat qubilat wa sawmi ci nuuru daare ni. Wajal kitaabati ka misli ajji wa sawmi wa salaat axli najji. Boo jàngee sama xasida gum mën a doon, julli nga julli guñ nangu, koor nga koor guñ nangu, nata nga saka nata saka guñ nangu, aj maak nga aj guñ nangu, saraxe nga naafile, def nga lépp. Yaa ngi dégg? Wajal kitaabati fawqa nafli faatiyatan li xayri kullu xufli. Sama xasida yi kawe mboolem naafile. Sama xasida yi dem na banaan sax sama xasida yi kawe mboolem ñaan bu nit di ñaan ak jaamu gu nit mën a jaamu. Wajal madaahi lahu wa salawaat fawqal ibadaati maan wa daxawaat.
Ci xasida yi.
Xasida bokk rek dara. Xasida Muxaddamatul Amdah gii nga gis. Dana wax ne Muxaddamatul Amdah, sëñ Saliou Touré, yàlla na Yàlla gën ko yàggal wéral ko.
Amiin, amiin, amiin.
Nee na benn baytu Muxaddamatul Amdah boo ko jàngee am nga jaamu Yàlla, jaamu Yàlla guñ nangu 100 at ak 70, 170 ans.
Benn bayit.
Benn bayit.
Wasixtu bi rabbil arsi zil juudi wal xafi mahal Mustafa walaahu li muxlidun safi. Am nga jaamu Yàlla 120 at yuñ nangu.
Lii de ëpp na xel moom sëriñ bi.
Kéemaane na. Te li ci gën a doy waar, mu xaadimaam daa ba mu koy taalif, saa borom da koo xamal ni, maanaam Rasulaay da koo xamal ni xasida goo mës a bind yaa ko indi ci barsaqa. Rasulaay ni ko nag bii maa koy jël sama bopp, yor ay laaf di naaw di ñëw di ko jël si. Mu xaadimat bu ëllëgee benn arafam bu ci ne day ramu jullit.
Benn arafam.
Benn arafam bu ne, ndax lu doy waar laa lay wax. Mu xaadimatam daal ñoo ngi ko tëggee waxi na xalaa laa xuluxil azim. Xam nga loolu lañ tàggee Rasulaay, muy 16 lettres, lettre bu ne da koo jël def ko 12 bayit, muy 16 fois 12 muy 192 bayit. Mu jàpp yaa maliku yaa Muhammadu. Ku koy jàng da ngay am nguur ci àdduna ak alaxira.
Xam naa ni sëñ Jibril mu ngi soñ ci waxtu bi, waaye dañu may tuuti rek.
Waaw.
Xam naa dañu koy dimbalee ndax plateau bi mel noonu tey. Dañu ko dimbalee tuuti rek, ñu jukki quelques bayti xasida rek. Bu ko defee doogu mën a tëj jotaay bi. Nga dugg ñu ci Sindiidi.
Sindiidi xasida gu doy waar. Xasida goo xam ne fi mu ne nii ñëpp ko war a jàng, te sëñ Tuubaa ba mu koy jàng ci bas âge la ko bindee. Ay 14 at ak yooyu. Maam Asawa loo ko ni ñaanal sa waajur def ko xasida, mu taalif Sindiidi.
Ma dégg ñu ne kaaraange la daal.
Kaaraange la. Te ba pare nag ñu bëri fi ñu ci juumee moom dañ koo bëgg a yemale ci kaaraange, waaye day ubbi nit de. Waftax lana kulla baabin kunta faatoo li saaliqina minal xayraat. Yàlla bàyyul kenn. Yàlla bépp yi boo biloon gaa yi jiitu ñu baax ña, ubbil ko ki jàng Sindiidi. Wataw baran xubilat, Yàlla nangul sunu tuub, maa ngi naturu fiyaat, may ñu ay daraja yëkkatee ko maa zawjatu salat bi diini Yàllaaw, maa ñu soxna su baax tam diine.
Sindiidi day may loolu yëpp.
Day may lépp. Ak tamit boo xoolee tawil lanaa umrana, Yàlla guddalal sunu fan, saxi lanaa baranan, wéralal sunu yaram, boo xam lanaa rusda, may ñu njub wa tawfiix. La tawfiix nag mooy koo xam ni daa xëyoon war a ziyaar Rasulullaay, Rasulullaay ñëw di ko ziyaare.
Kon Sindiidi ëpp naa bañ a jàng.
Sindiidi ëpp, Sindiidi kun fay kun la. Sindiidi Yàllaaw 66 la, Yàllaaw 4 lettres la. Boo jëlee 66 plus 4 da lay jox 70. Moo jàpp kun. Moo tax motooram mooy falaa takil ni illa nafsin faalika kun. Diggante boobu lu fa ay wax Yàlla, Yàlla da koy nangu. Te it li ci gën a doy waar fi barzaxin maa xam ne kullaha ba ci ali salli wa sallim, boo ko jëlee 6 bayit la, koo ko jàngal donte du ab yéefar, donte ab yéefar la du jullit, day dem àjjana. Fi barzaxin ba ci ali salli wa sallim.
Sëñ bi lii dañ kaa waroon di waxtaanee bis bu ne, ndax jaam ñu mën a jëriñu.
Dëgg.
Kon njëriñ lépp ngi ci xasida yi.
Xasida wa ah liñ ma jami tafaraxal la daa xatti minal xayri wa safi xalada. Tuyaab ak julli, koor, nata saka, aj maag, yooyu yëpp Yàlla jël na ko dugal ko ci xasida yi. Xasida boo ko jàngee am nga julli gu nang, koor, nata aj Màkka ak yi ci aju yëpp, saraxeeg naafile. Te xasida googu fa bayit bii ne dañoo wax ni asafala bii boo toogee ci boulevard fu nit ñi di romb di jàll, nga jàng ko fa benn yoon, 12 bayit la benn yoon, ku fa dëggati tànkam suuf soosu nga ko jàngee ñu jéggal ko ba yomal xiyam. Taxmis boo ko jàngee, sëñ Alaaji Mbàkke ne dañ lay baal bàkkaar 70,000 at, 70 000 ans. Te taxmis asafala bii ëppee na ko ay junni junni yoon.
Ci
Moo tax xasida kenn xamul jariñ la dul
dégg naa ci si Abdou Lahad Touré, yal na Yàlla yokk ay fanam te doolu ko wér.
Waaw.
Muy leeral ci xasida ba naan xasida kilifa gu baax nee na ko ku ko xëy déglu fii ak jant bi di so kenn du la ci bindal bàkkaar.
Wér na.
Ku ko gonti déglu it fii ba sëdd jot bàkkaar du ko ci bindal.
Déedéet.
Kon damaa xam ni xasida yi moom Baay Sëriñ lu ñu waroon di waxtaanee la.
Mooy lépp.
Damaa xam ne lii bu ko ñëpp xamoon, ñëpp dinañ daw wut si Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ndax boo gisee murid yi ndeysaan di sonn ci di wax njëriñu sëriñ bi, yéen a ñëpp tawfeex, yéen a ñëpp jàmm la.
Ñëpp jàmm, wallaay. Wallaay ndeysaan.
Waaw, yéen a ñëpp jàmm la. Te loolu daa xam ne bu ko ñëpp xamoon dinañ daw wuyu si sëriñ bi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, boobaa ñëpp dina mucc. Ndax sëriñ bi boo gisee loolu rek a tax a jóg.
Dëgg la. Dëgg la.
Moom jaam ñëpp mucc.
Jëriñ wallaay.
Kon xam naa ne moom bala ñoo daanee rek, dañuy bëgg nga duggal ñu ci wakkaana xan, ndax mënta ñàkk.
Wakaana.
Ndax damaa dégg ci Baye Aline Diop mu ne dañoo mës a siyaare ji Soxna May, moom si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, mu ñuy jàng asiru, mu leen xanaa dañ leen a wax ne damaa bëgg asiru.
Wakaana. Dëgg la.
Baye Aline Diop ne ko waaw, waaye mu ne leen ba yéen a ngi jàng wakkaana xaqan, daan ni am murit warul xëy bis ba tëdd ci kaw lalam te jàngul wakkaana xaqan. Ba ni tubaab ba nga xamante ne ma nga Europe sax.
Dëgg la.
Maanaam toog ci taabal di naan ñollam, jaamu ja nga xamante ni moo ko may loolu muy wakkaana xaqan la. Kon wakkaana xaqan moom ëpp naa bañ a jàng sëriñ bi.
Waaw.
Loolu duggal ñu ci wakkaana xaqan.
Wakaana, sëñ Tuubaa moo ne woon bu ñu demee ba jamono lëndëm dénk naa leen sama ñaari kono yi. Ñu ne ko ñaar yan? Mu ni wakaana minol bayal xadim, te ñaar yëpp gànnaar la ko taalibe. Wakaana 1905 la ko bind. Naar yi am seen jafe-jafe wax ko Abdullah ibn Abi ni ko man ci yoon bi damaa gént aaya wakaana xan nga taale ko xasida. Sëriñ bi génn jox leen xasida gu tooy xeeb, asaluhu kaw na ti il xasida xaari xatan li xaatil mufida. Xasida xar baax la. Sëñ Salim Mbàkke nee na bu ñu xëyoon ci àdduna kenn jàngul xasi bayitu wakaana xan, Yàlla boole asamaan ak suuf mu jaxasoo. Wakaana mu téye àdduna. Wakaana xasida goo xam ne day may koom, waaye it Day may ngërëmal Yàlla. Xasida goo fi jàng nag ca biir lay door a wax ngërëm. Seetlu li ma la wax, Jaalibatul Maraaxib boo demee waale sax bi wa tajali zannas ma akbar dan yan jahili. Waaw, boo demee ca Bisri, wajal xilaami ma mi daal di xaasida ilaa ridaaka xayra sarxin xaasida. Boo demee ca Taysir, wajal um miftaal xuy wal mara wa xayra ajrin waridan bilan siraam. Waaye xool Taysir, xoolal wakaana xan yaa man jaxala haadil xurufa ridaaka wa ridaa rasulika wa furarul jamil muy la mu ca tàmbali ba la ni ku ko jàng am ngërëmal Yàlla ak yonent bi te ngay béggee ñu jullit yu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Moo tax xasida moo ci gën a doy waar. Fi ne nii murit bu ne ak xasida gu mën a jàng boo amee aajo wakaanaa ka ci doy. Defe naa 41 wakaan ñëpp xam nañ ko. Du mooy loo ci dóor mu dal.
41.
41 dëkk bu mënta taw, bekkoor am, ñoom baykat yi soxla ko, wala nit ñi soxla koom, ñuy jàng wakaana dañuy am. Sëñ Mor Mbaye Xajul ci aajo 41.
xajul ci aajo daal.
Aajo ji nit am moo balu fital la, maqudoom la, kun la. Yaquudu lii kun fa yakun wa xaaji min ka bilaa xi wala taxaaji. Wakaana xan bu fekkoon murit yi maanaam danoo bëgg seen aajo faju ñoom ñëpp, xasida gun mën a jàng nañ ko tëjee wakaana.
Gun mën a jàng.
Du gàntal. Ajabta nu mu ko ci ajabta nii. Waaw, jaaw man taxal an sinnatin wa xuttali fi àlla. Ajabtali an sinnatin mooy at bu ne, at bu ñëw day ànd ak moom, présent continu la. Ajabta nii jawaab man taxala an sinnatin wa xuttali fi àlla.
Wakaana daal Amul moom amul jamono.
day may ajab. Déedéet, amul loolu. Wala xasida gi dañ koy def ngir lii, déedéet. Wakaana cant, xasida cant la rek, ku sant ñu dooli la. La in shakartum la azidanakum. Moo tax wa jox du kulliya bi hamdi wa sukur ila waliyal mumin wa sukur. Kun yaa wali yaa xal yaa nasir lil mumin innaka haadil basir. Kon cant la, waaye julli na ci yonante bi, indi na ay turam, ñaanal na julliti najji iyal musa barasala yasir lahum bi lazi tasara yasir li saydal wara matara nasartani fay naka nasiru, yooyu yëpp ilal axiri. Sëñ Mor Moussa Mbacke nee na man ak sëñ Fallou, sëñ Tuubaa dañoo tëj ci néeg, bu waxee bayit bu njëkk, sëñ Mor Moussa wax ba ca topp, man wax ba ca topp, bañ pare mu dajale suñu bopp yi déy ñu loo xam ne bu ñu nit doon jox àdduna ak lu ci biir duñ la ko wax.
Fu mu ne ci wakaana.
Wakaana xam bayit ba, bayitu xasida ga mooy fa mu def tur ba, ku koy xool, waxoon naa ci benn émission ci benn télé, ma ni leen ku koy xool doo gumba.
Ban bayit la?
Naajaaka xabdukal xadim de dafa wax ni naajatukal yawma wa xam si rajiya wali xare dura sakit ajiya jiimu naajeetu ko fa kaafam siinu sakit am si ma la yo jag sasin 1323. Bayit boobu ku koy xool ba keroog ngay dee doo gumba.
Bayit boobu.
Bayit boobu fi ne ni aajo ju të nit mu jël kurusam def yasir loxom bi jàng wakaana ba yasir loxom bi la si tasara fa kullu ma sa taw tasara 100 yoon képp, ñaan li mu bëgg àggale xasida ak Yàlla du ko gàntal, ci journée bi lay faju, du xaar suba. Wakaana xan.
Ndeysaan. Kon mbokk yi mi ngi noonu, xam naa ne dañ ni wolof yi naan li duuf yi nag yi xajul ci cin li, xajandoowul ci cin li bokk. Mu gis ni Baye Serigne li muy wax ak yéene sax la koy waxee, ak bëgg ñi ñuy jariñu. Nga xam ni moom jëmmam ji, macha Allah, sànq sëñ Ousseynou mi ma koy wax, jëmmam ji nii la mel. Moom li jëriñ jaam ñi rek ci lay xëy di ci gont. Moom xam naa ne moom dañ naan ko bu ñu fàtte rek. Moom bu la suñ borom fayee bu ñu fàtte rek, ndax ni ngay dimbalee jaam ñi moom macha Allah, dañ lay ñaanal saa borom guddal sa fan. Waaw, sëriñ bi dëbb la kàttanam, wéral la, yokk la, ndax yow moom njëriñ képp nga. Moom xam naa ni moom da ngay ñëwaat. Moom du yàgg dara, da ngay ñëwaat, ndax war nañoo waxtaanee maam Cheikh Ibra ci yeneen façon. Ndax war nga noo wax kuy maam Cheikh Ibra.
Dëgg la, incha Allah.
Waaw, war na noo waxtaan ci yeneen xasida yi tamit doyagut. Waaw, war na noo waxtaan tamit ci kuy bàyyi sëriñ. Waaw, ndax xam naa ne ñi moom macha Allah sopp na la, waaye xamagun kuy bàyyi sëriñ. Waaye xam naa ni plateau bi incha Allah fi la ñu xamee kan mooy bàyyi sëriñ, bu neexee Yàlla suñu borom. Xam naa da ngay teg foofu sa loxo, bu ko defee ñu ñëw ci Baye Ousseynou. Xam naa ni moom it tàggatoo ak moom rek, ndax waxtu bi fi mu toll nii moom romb na sax.
Dëgg la.
Ndax sëriñ bi mu ngi ci soññ rek. Waaye ni mbir mi demee la tey. Daawuñu sax romb waxtu bi, waaye tey plateau bi spécial. Xam naa ni dañu koy jéggal rek. Baye Ousseynou, xam naa ni dañuy ñëw tàggatoo. Mu mel ni xam naa ni yaa ngi waajal lu mel ni album, wala yaa ngi waajal clip, wala yoo xamante ni daal yaa ngi koy waajal ci nga xamante ni say soppi ñu ngi lay topp ak ci xaside yi nga nekk.
Waaw, jërëjëf Baye Serigne. Waaw, xam naa yooyu nga wax nag, yooyu yëpp day mën naa nekk. Jamono mën naa dox bañ egg ca. Waaye jamono ji ñu toll nag moom, ni ma la ko waxee woon rek, ñun daanaka bu ñuy dañoo duggee njàngum xasida ngir di ci liggéeyal sëñ bi ak di wut ngërëm, waaye wutuñu ci wutur. Suñ programme àdduna it sëfuñu ko ci. Lu ñu ci fekk it dañ xam ne lii moom mbaaxuk sëñ bi la. Waaye nun moom xasida yi ngërëmal Yàlla képp lañ ci. Wallaahi laasim.
Ndeysaan. Waaw, yooyu moom daa mënta ñàkk, ndax jamono ko laaj, ndax da ngeen am soppe yu leen topp. Te ndeysaan nit da ngay dem ba dootoo moom sa bopp.
Dëgg la, wallaahi.
Da ngay dem ba dootoo moom sa bopp.
Dëgg la.
Te it soppe yi leen topp dañuy bëgg ñoom it saa su ne ngeen innové, ndax.
Jamono ko laaj. Moom loolu yëpp ci liggéeyal sëriñ bi la, ndax nga defar clip ba mu rafet, jàng ci xasida yi, mën naa dem ba bitim réew am ku ko gis sax xasida yi neex ko, mu jaaree fa topp sëriñ bi. Kon moom looloo tax rek murid yi di yaatal, waaye yooyu moom yoo war a dox la, ndax yu am solo la. Moom jamono toll foofu.
Danañ ca yegg bu
Kon yow mi ngi noonu daal, xanaa moom lenn rek bu ko defee nga tàggatoo bu dul tàggatoo rek, ndax incha allah jotaay bi moom day demaatee nii incha allah, da ngeen fiy ñëwaat, da ngeen fiy ñëwaat incha allah. Du yàgg dara, xam naa da ngay tàggatoo rek incha allah, tàggatoo bu dul tàggatoo.
Waa kay, jërëjëf Baye Serigne, noo ngi bëgg bu baax a baax ci wax dëgg Yàlla yëg gi nu yëg ak it dalal gi nu dalal. Noo ngi ciy bëgg, ñoo ngi la ciy sant bu baax a baax. Di la ñaanal it wax dëgg Yàlla liggéey bi ngay liggéey, liggéeyal Sëñ Tuubaa la, kon Yàlla na sa borom taxawu, defal la ci tawféex ba foo ci bëgg a egg rek nga egg ko fa. Noo ngi ñaan it télé bi sa borom yëkkati ko ba mu bokk ci télé yi gën a mag ci réew mi.
Amiin, amiin.
Barkeb Cheikhul Khadim, Yàlla mën na ko, Yàlla dara jafe ko, Yàlla na ko def ci barkeb sëriñ bi. Kon noo ngi lay sant bu baax a baax, di sant mboolem nu ñuy seetaan, di sant mboolem suñuy soppeek suñuy wëlëre, suñuy am gi jàmm, mboolem suñu bokki donga daara yeeg suñu bokk yin bokkal di bind ko defe yëf ñëpp rek. Ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di ziare suñu kilifa gi nga xam ne moom lañ bokkal plateau bi, ni ma ko waxee sànq rek ci commencement bi, muy nit ku baax koo xam ne wax dëgg Yàlla ni nga ko waxee sànq rek, secret boo yaakaar nga xam ne mën ngaa dem ci kilifa mu fay ko ci xaalis bu bari mu la koy doo ko jox, moom da koy joxe gratuit.
Day jaamu Yàlla ci
Wallaahi laasiim. Waaw, loolu nag noo ngi koy ñaanal sa borom gën ko cee dolli xéewal, gën a wéral xam-xamam, gën koo yokk barkeb alxuraan. Maa ngi ziare bu baax a baax Cheikh Ibra Kane di sama jëwriñ foofa ca Malika, sëñ Xaadim Kane, ñoo ñëpp maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Di ziare sama rakk ji ma àndal, sëñ Dame, moom di sama rakk di sama lépp, noo ngi koy ziare bu baax a baax, di jéggalu bu baax a baax nag. Jërëjëf Baye Serigne.
Jërëjëf, xam naa ne bu jotaay bi wàccee yaa yëkkati xasida rek, bu ko defee tëjee ko. Waaye Baye Serigne, man ki may bëgg a sant nii sax bi may tàmbali laa ko waroon a sant, muy Serigne God Diop. Ñu gën kaa xam ci Grand Laay. Muy ku baax lool, nga xam ne ay maamam ñu ngi dëkk fii ci Yoof gii, ci pencum Laayeen. Ndeysaan, mu ne foofu ca Malika, wàccee boppam, oyof lool, di ku baax, di ko xam te ne borom baatin la. Day ñaan waaye mënoo kaa xàmmee xale yu ndaw yi ndax wàccee boppam. Boo ko seetluwul sax doo mën a xam ci moom loolu. Ndeysaan, saa buñ fa demee moom day yëkkatu jox ñu, suñ ko waxee mënuñu moom deema ñaanal rek, yow yaay sëriñ bi. Muy ku baax lool, mu ñu ngi koy ñaanal saa borom gën a guddal fanam. Moom maam Cheikh bi rek la bëgg, maam Cheikh bi rek la bëgg, Yàlla na saa borom guddal fanam, dolli ko wér, dolli ko sutura. Waaye di ziar bu baax sëriñ Xaadim Thiam, moom it Baye Fall la, maam Saliou Fall moom sëriñ Ngunda Fall, moom maam moom Cheikh Ibra mooy waajuram. Ñu ngi koy ziar bu baax sëriñ Xaadim Thiam, di ko ñaanal moom it saa borom taxawu ko ak soxnaam soxna Kiné mu baax moomu. Noonu la ñu ñëwee tamit Cheikh Mbacke Diouf, moom it sunu waay la, sunu waay la, ñu gën kaa xam ci Cheikh Joola. Yàlla na saa borom yokku ko, Yàlla na saa borom dolli ko sutura. Baye Serigne, xam naa ne yow moom da ngay tàggoo tàggoo bu dul tàggoo, jotaay bi moom doyalul moom, buñ sañoon nañ fi fanaan ak yow, ndax ndeysaan daa neex lool. Wax dëgg fa Yàlla, bëgguñu woon mu jeex. Waaye xam naa ne da ngay tàggatoo, nuy soppi ak mbokki taalibe, te jox leen rendez-vous ne leen léegi nga ñëwaat, du yàgg.
Incha allah.
Incha allah rabbi.
Ak sa sant nañ baax sëriñ Seck, sant sëñ Ousseynou di jàmbaar lool ndeysaan. Maa ngi koy door a rappelé wu nii muy jàngee it, nii ñuy def ñun moo ñu ko dàq sax. Waaw, daa woyof rek, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix. Xam nga murit maanaam daa neex, ndax murit lu mu mën a am rek, lu nit di tiitaroo moom du ko def dara, taalibe gi muy muur loolu. Ñoom ñii di jàng xasida, ñoom ñi koo ci firiloo Masaalik sax mu firi ko, muy Akasa Sam, muy moom mii ak ñeneen ak ñeneen. Loolu ma wax ci Akasa nag, man dama koo wax Maris, nee naa ko nii sa xol sa yére weex yi noonu la sa xol weex. Damay wax ni Xaadim Gueye mooy sama jànkat, waaye jàngkat yëpp ku la ci gën xol Yàlla sàkk ko. Akasa Samb moom Yàlla na ko Yàlla gën a defal tawfiix, ñi koy roy ñëpp it Yàlla nañ am jàmm. Sëñ Ousseynou mii Yàlla teg ko loxo ba fi mu bëgg àgg rek Yàlla na fa àgg. Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Sëñ yow it sant nañ la bu baax. Yow moom wax dëgg Yàlla dañ lay bàyyi ak sëñ Fallou mi nga xam ni moom dara tëwu ko, mën na faj lépp, mu def ci yow li muy def ci yow. Di sant sëñ Jibi mi nga xam ni mu sëñ am di xadi, xam ni ñoo ànd ak waa Yarax gën jóge, bu ñu limee daanaka dañu juum. Kon daal sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di leen wax daal dañ leen jox dig daje ba beneen jamono incha allah.
Incha allah rabbi. Jërëjëf.
Soob Yàlla gën a
Jërëjëf Baye Serigne, yow moom waroo maa sant, maa la war a sant, ndax man maa la soppal sama bopp.
Ndeysaan, dëgg.
Ndax ni nga amee njëriñ ci jaam ñi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yow ku baax rek da laa war a sopp, ku baax da laa war a ñaanal.
Dëgg la.
Ndax li Serigne Fall waxoon rek yow ci nga ne, mooy jaamu leen Yàlla ci jaamam ñi. Ndax sa temps bi ngay jël di ko def ci TikTok bi ak fu mu mën a doon di joxe ay njëriñ, loolu bu la neexoon koo ko jox mu jox la xéwal yaatu.
Dëgg la.
Waaye loolu moom dañ lay ñaanal rek, liñ la ñaanoon rek saa borom gën la fee bàyyi, sëriñ bi gën laa dëbb kàttanam, dolli la kàttan, dolli la wér. Kon ñu ngi lay santaat bu baax, di santaat sëriñ Ousseynou, di sant sa Mbokk yi nga xamante ni ñoom ngeen àndal. Waaye ñu ngi santaat bu baax waa Rési, rawatina caméraman yi, Serigne Khadim. Ñu ngi koy ziar bu baax moom it, Serigne Jibi mii nga xam ne mu ngi ñu doon soññ ci waxtu wi. Waaye may nañu ñu doxal. Ñu ngi sant tamit Serigne Alioune Diop mi nga xamante ni mooy monteur bi ak directeur bi Serigne Ousseynou. Ak ñëpp daal, ñu ngi waa télé bi yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñooy topp émission bi di ëttu jàngkat yi. Bàyyiwuñu kenn, ñëpp ñu ngi leen di ziar, ndax kat bu fekkoon nañ koy def ba pare kenn du ko topp, du am njëriñ. Waaye ñoom ñi koy topp di ñu ci sant. Ñu ngi leen di ñaanal saa borom dafa leen tawféex, saa borom dolli leen sutura. Di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na ñëpp am tawféex, yàlla na ñëpp am sutura. Kon Serigne Ousseynou, da ngay yëkkati xasida rek, bu ko defee ñu daal koy wàccee jotaay bi. Kenn warul waxtaan ba noppi te duñ ko yëgle. Muy Serigne Mountakha. Si njukkal gi nga xamante ni woo na ko Baye Fall yi ngir ñu tudd ko yàlla, tàmbali liggéey bi. Loolu ëppoon naa bañ a wax. Waaw, ëppoon naa bañ a wax ndax ndigal la. Te ndigal bu ñu ko waxee da nga kaa war a jottali murid yi. Serigne Mountakha woote bisub lëmm boo xamante ni ñu koy tudd yàlla, boo xamante ni amul wax, amul noppi. Muy 4 heures ci ngoon lay tàmbali ba 4 heures ci ngoon yegg siwaat. Waaw, bis boobu nga xam ne tudd yàlla gi du noppi. 48 heures ni ko Baye Serigne waxee la sëñ Mountakha woote. Lépp rek bëgg dimbali jaam ñi la, lépp bëgg a sang réew mi, lépp bëgg bàkkaar yi rot dong la, naataange ak tawféex ñëw. Kon Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Kooku Serigne Mountakha moom kenn xamul lu mu doon, waaye yàlla na ko Serigne bi bàyyi mu yàgg fi lool ba lépp lu mu naan rek mu matale ko, ànd ak Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda. Loolu moom dama ko doon wax rek ndax dama kaa fàtte woon, waaye ëppoon naa fàtte. Kon bi yëkkati rek ñuy daal di ci jotaay bi.
Jaaraama Cheikh Ibra Fall, jaaraama Cheikh Ibra Fall, jaaraama Cheikh Ibra Fall, lamp nga neel bi Bamba taal, leeral nga réew mi yaa kamaal, yàlla na nga dolli berax. Cheikh Ibra Fall ndar la ko doomi jaara may, leeral na bopp jaara tey. Waykat wa Cheikh Samba Jaara, waykat wa Cheikh, waykat wa Cheikh Samba Jaara, Cheikh Samba Jaara Mbay, yaa tax dana mbay bex bexi la dala Ndar ba Dakar, jal gannaaw yoonu saxaar, mbër mu fi rëy bañ naa la kaar. Cheikh Ibra ngay laaji pexe. Cheikh Ibra Fall moo dem ba Ndand Fall, jàpp fa doomi Ngoone Fall, def ko ni lamp bu nu taal te ngir gi neew moo fay fexe. Leeram nga sar Cheikh Ibra Fall, leeram nga sar, leeram nga sar ba yegg si Cees, ku ñëw mu duy la ba nga fees, luy nit ku ñuul ak nit ku xees ñëppay fexe fa ngaay mexe. Sëriñ ba ñëw Jurbel mu ñëw gàddaay këram te du daw, guddeeg bëccëg jaame di ñëw ba Bamba xëy sàkk pexe. Mboolem murit yëpp gëlëm, kenn xamatul kuy sëriñam, ku ne ni géeja daal di dem, àdduna sépp jax-jaxi, mu daal di ngoy ci Moustapha ngir xam ne yor na Mustafa, mag ñëpp dem moom mu ne faa mus la tuxoo ko yox yoxi ba xëy na wuy ji ab sangam. Tuuba la tooge woon añam, Bamba ko jiitaloo ñañam, diggante mbépp gaag buy taxe Muusa la woyu wala fal, yal na ko saa borom ful te boole ko gaayu dëggal yoo xam ne kenn du yox yoxi. Taxaw naa yal na Sëriñ Tuuba naa defar suñu mbir baat naan aw baa naa wuxu balaawu bi Muusa, yal na nu ànd ak Sëriñ Tuuba te tàggoog buusa. Ridan wa rahmatan wa barakatan min lahi badi xirima dunya ma fiha jami barki borom Tuuba.